Gént bi mooy dafa dégg kàddu bu kawe naan ko: "Yaa setal gémmiñam ngir suñu kàddu bu rëy wii. Jàppal ne dinañ setal boromam te def ko muy ko jub ngir sa jëf ju rëy ji." Ginnaaw loolu Abdallah daldi tiit ci ay nelawam, daldi jóg ci xel mu gaaw, daw dellu ca béréb bam fekkoon waa ji. Bam demee fekk na waa ji dem, laajte na ñam fa fekk, mais ñoom nee nañ gisuñ ko. Gannaaw 20 at, Abdallah dem na ca Kaaba ga defi li nga xamante ne moo di aj. Benn bés ci aj bi mu xëy fajar di def tawaaf, mais li ko jaaxal mooy dafa gis benn waay mu ngi ci wetu Kaaba gi di ñaan ñaan yu am doole. Moom Abdallah mu ñëw ci gannaawam ne: "Bàyyil ma topp ci kii, amaan na Yàlla buur bi nangulwaaleel ma ci ñaanam gu am doole gii." Waaye li ko ci jaaxal mooy moom bi muy ñaan ba fajar gi di xar, waa ji daldi ko geestu, mu xool ko, daldi tàmbale di xàmmee xar kanamu waa ji. Ci la ko daldi jox loxo, daldi nuyulante ak moom, ñu fàttaliku wante ñoom ñaar, kenn ku ne xam moromam. Kon lii mooy histoire bi doxoon ci diggante Abdallah ak waa ji. Jàngat bi mooy képp ku màggal turi borom bi subhaanahu wa taala, xamal ne borom bi dina la màggal àdduna ak àllaaxira. Gis ngeen jëf ji num xeebuwee lool ci tàmbale bi, waaye gis ngeen fa mu mujj. Kon di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu may ñu mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Su fekkee ne vidéo bi neex na la, wax ma ki nga bëgg ñu andil la histoire am ci commentaire yi, nga abonné te nga aimé, nga partagé ko ak sa xarit yi. Ba beneen yoon, incha Allah.